Dia la ñuy àndal léegi léegi ci li yéenekaay yi xëy tey. Alors Chérif, ñu doore ko ak yéenekaay Groupe Futurs Médias di L'Observateur.
L'Observateur ñëw ci lu tiis, muy gone goo xamante ni njulli la ñu xarfaloon ko ci anam bu jaarul yoon. Ab faux médecin moo def lu ni mel, ba tax na gone gi, gis nga ko, sukuraat su yàgg 10 fan daana ko métit wim daal di nekkee. Faux médecin bi fekk ko sax ci hôpital ba ko doon fajee ginnaaw infection bi mu amee ci kanam gi. Moom ak waajuram yóbbuwaat ci kër ga. Kër ga tamit sonn na fa trop, comme ni ko L'Observateur daal di raconté ci récit bi. Suba soo xamante ni gis nga ko, moom gone gi ca la wàcc liggéey, sori lool fa kër docteur daal di nekk, secours amul fa, amul ndimbul, amul dara. Ba tax na kon muy seen boo xamante ne gis nga ko, violence wala tragédie bu mag a mag la boo xamante ne kon L'Observateur daal dina ci ñëwaat, muy métital gin métital googee gone ba mu daal di wàcc liggéey. Ñëw ci xéeroo ngaayo bi am ci Pastef, réeroo diggante président ak son premier Ousmane Sonko. Mel ni kon ñaari ka am na, pro Sonko, pro Diomaye, le Pastef en mode section d'assaut. Am na nag lu muy fàttali ci taarix section d'assaut. Daal di ñëwaat également ci gis-gisu professeur wala docteur Papa Fara Diallo, moom enseignant chercheur la ci wàllu science politique ci université Gaston Berger bu Saint-Louis. Am na it borom xam-xam ci laboratoire études sociales di docteur Mamadou Akila Bodian, moom it gis-gisam daan nañ def benn diagnostic. Madiambal Diagne statué ci wàllu rek sursis ba, mel ni kon 3 fan ci weeru février ci atum 2026 lañ koy daal di convoqué waat ci tribunal ba nekk fële ca Versailles ci mbiram woo gin ko woo fii ci Sénégal, kon di mandat d'arrêt bi. Ousmane Kane, magistrat à la retraite la, am na gis-gis kon ci mbiram Madiambal Diagne ci biir yéenekaay bi ak entretien waykat bi mi ngi noonu. Kon Mame Diarra Mbaye ak tamit jaar-jaaram ak ambition, loolu lépp ñëw na ci. Idrissa Gana Gueye moom it, enquête de moralité après le coup de 100 mètres gi mu beroon ba daal di pes kéen mi nga xamante ni am naataangoom la ci wàllu football. Techniciens yi kon ñi ngi ku nekk yaa ngi koy wax la nga ci gisee. Daal di ñëwaat ci enquête ak finance publique yeeg année de base bi Sénégal, maanaam fi mu bëgg a sukkandiku rek ngir koomam gi mu daal di koy xoolaat. Gis nga am na secteur yoo xam ne daanaka ñoom ñooy bool der pour l'État, bokk na ci, gis nga ko, anacarde, orpaillage bi, extraction jëm kon ci sable si, muy suuf si, ay secteurs yoo xamante tamit gis nañ njëriñ yi. Prix basing boobu, PIB bi léegi 2021 la ñu évaluer ko lu toll ci 17 316 milliards de francs CFA, mais na am na chiffre di wàllu croissance également. Madiambal Diagne ngi noonu. Justice bu France kon nee na état bu Sénégal na ko gën a yey laata ñu leen di jébbal journaliste bi nekk homme d'affaires Mimi Touré. Également mi ngi accélérer la cadence jëm kon ci ay structuration Diomaye président di boobee coalition. Et puis Le Quotidien daan ñëwaat ba léegi, moom borom journal bi sax, à la une Madiambal a ngi nii kon mu mel ni camouflé pour l'État à Versailles, fa nga xamante ni fa la tribunal bi daal di nekkee. Chambre d'accusation bi mi ngi laaj ay information yu gën a wóor, yu gën a wér laata ñuy extrader Madiambal. Audience bi jàpp nañ ko 3 fan ci weeru février. Madiambal moom jàpp na ne gis nga ko, lii victoire bu mag a mag la ak leçon de justice bu France administré Sénégal ci coow li. Ci wàll woowu sax, borom Forum du justiciable mi ngi nii, muy Babacar Ba. Li mu bëgg mooy ñu daal di libérer Mabiti Diaby, soxna Madiambal, te wér-gu-yaramam may ko mu nekk ci kaso ba, mu ngi ca pavillon spécial. Ñeneen ñaar it ñi ngi ci pavillon spécial, muy Farba Ngom ak Khadim Babou Locafrique. Moom it Babacar nee na daal ñu libéré leen. Am na ay commandement yu Aminata Touré def ci fonctionnement Diomaye président ca jamono jooju. Révision comptes nationaux yi mi ngi noonu. PIB bu Sénégal dem na ba ci 13 % ak rapport bi ANSD daal di génne. Justement ci la Soleil daal di ñëwaat, muy comptes nationaux yooyu ak base bu bees ak élan bu bees. ANSD kon xoolaat nañ carte gi bu baax a baax ak changement année boobu. Gis nga ko, yóbbu na PIB bi 2021 ba 17 316 milliards de francs CFA. Chiffre yaa ngi noonu, 54 virgule 53,4 % PIB bi. Secteur tertiaire bi confirmé kon leadership am, tandis que le primaire, gis nga ko, ak secondaire yi ñu ngi reculer légèrement, muy moins 15 ak moins 22 %. Libération daal di ñëwaat ci li Diaw doon wax, muy agression Mohamed Ndiaye. Moom étudiant la woon, en même temps ñu xam ko ci mooñ cere di dimbale wajuram bu jigéen fële ci Richard Toll. Mu nekkoon ci jàmbaar bu baax a baax. Jaar-jaaram gis nga ko, dafa waroon a sax yóbbu lii di suuna si ca machine ba ngir ñu daal di koy wal. Foofa la ko ay jafe-jafe fekkee. Gis nga ko, loolu lépp kon ak justice bi liggéey bu mu ciy def. Daal di ñëwaat également ci ay luñ gis ci garage bu Bignona, benn boulangerie bu xam dal waa ji ndekete musiba la fa doon def, mburu moom fa doon jaay seetul te mën naa lor ay doomu aadama. Police daal dina koy dakkal. Madiambal la nga noonu kon prolongation am ci dossier am ba 2026. Tribune ak Borom yéen kaay bi tam mi ngi noonu, Bougane Gueye Dany ak waa Gëm sa bopp nee nañ Diomaye dafa bëgg a coupler, maanaam boole élection législative yi ak locale yu 2027. Loolu lépp ñëw na ci. Wax nañ également ci combien le jet privé de Sonko nous a coûté, maanaam roppalaan bi premier ministre jëloon dem fële ci Abu Dhabi. Loolu aussi wax nañ ko ci conférence de presse. Macky Sall daal dinay saisir Fonds monétaire international à travers ses avocats ngir contester li nga xamante ni kon moom mooy mbirum dette cachée. Madiambal également, justice bi mi ngi laaj yeneen i fondement yu wóor laataa ñu koy bàyyi. Et puis Moustapha Diop moom it ci confrontation, moom mi nga xamante ni kon moom mooy député maire bu Louga. Walf daal ñëwaat ci crise au sommet de l'État. Aminata Touré moom dafa mel ni daal mi ngi noonu daal, mooy nooy neex waa Pastef, ñenn ñi nga xamante dañ koy attaqué te falut boppam, Diomaye moo ko fal. Ba tax na Jean-Charles Biagui, enseignant, nee na li gën a yomb mooy di ko attaqué moom soxna si plutôt que di attaqué Diomaye. Wante ñoom Diomaye président am na benn contre attaque boo xamante ni ñi ngi koy bëgg a daal di def ngir daal di répondre. Et puis koomu Sénégal fi mu daal di toll, Gana Gueye coup de sang bi nga xamante ni kon émouvoir na l'Angleterre. Et puis Les Échos ñëw nañ ci changement année de base ci comptes spéciaux yu Sénégal ak rebasing bi nga xamante ni jur na polémique diggante li ci ANSD wax ne PIB bi réévalué nañ ko ba 17 virgule waaw 316 mille ci wàllu milliards yoo xamante ni ci atum 2021 la. Omar Sarr ak ñi mu àndal, gis nga ko, nee na dañuy manipuler chiffres yi. Thierno Alassane Sall moom nee na lii du succès économique, du outil boo xamante ni dina améliorer gouvernance bu Sénégal. Mel ni kon coow am na ci. Et puis Cour suprême mi ngi noonu dina rendre verdict am demee jëm ci ay travailleurs yoo xamante ni dañ leen licencié woon ca banque bi di CBAO Attijari. Bougane Gueye Dany ak ñi mu àndal tamit, gis nga ko, am na loo xamante ne wax ko ci pouvoir boo xamante daal ci manœuvre la nekk ki tappale. Madiambal ma ngay yëkkati loo xam ne am na ndam. Mimi Touré moo nekk kon ci yéenekaay bi di Laas ak bouclier bi nga xamante ni ñoom danañ ko def wàllu koom ba léegi ak jafe-jafe sax. Lii mooy gone gi ne woon dafa mujjoon a bébé bi ñàkk bakkanam ba ko way yuram di indi ci àdduna fa la ca Jurbel. Am na sage-femme boo xam ne dem tey jii lañ koy atte, muy soxna Fatou Diarra. Ca jamono jooju Thierno Alassane Sall ak image bi nga xamante ni gis nga ko, ñu koy polier ak saluer jëm kon ci li nga xamante ni moom mooy comptes spéciaux yi ak liñ ci ANSD wax ci loolu sax. Ci la Sud daal di ñëwaat kon din xoolaatee lii di PIB bu Sénégal ba ci 13,5 %, jeexale ko jeena ba ak wàllu record ak Pape Matar Sarr. Tottenham tey 20 heures, gis nga ko, champion la ñuy dajeek muy waa PSG boo xamante ni xëy na dina am taxawaay boo xamante ni xam ndax dina fekk beneen doomu Sénégal muy Ibrahima Mbaye. Ca jamono ji tamit équipe bu jaawo bi démb sonn nan fële kon ca Stamford Bridge, ci stade bu Chelsea, ndax duma yu métti yi nga xamante ni waa Chelsea duma nan fa Barcelone. Espagnol bii di Cucurella dafa mel ni moo tëjoon Lamine Yamal ah.
Xale bu dëgër bopp la. Waaye mais c'est yëf yi day door a door rek. Les choses sérieuses commencent au mois de mars.
Luy xew mars?
Foofu nga ko lonk daal.
Luy xew mars?
Ah, deuxième tour yi peut-être.
Non, de premier tour bi échauffement la rek. Ligue des champions bi.
Ok, Ligue des champions day reprendre au mois de mars.
Non, éliminatoire direct yi, suñ demee ba ñu qualifié huitième de finale, quart de finale. Fa la coow li di commencer.
Comme daaw boo xoolee Paris daf barragiste la woon. Ñoo mujj jël
Paris daaw pratiquement.
Voilà.
Avant dernier ci ñu mujjee qualifié la.
Day dalal sa xel rek.
Waaw, mën na nekk, tout est Football la.
daal daa bëgg a dalal sa xel rek.
Yaa ma ëpp problème, yaa ma ëpp problème foofu.
Mi ngi nii, Chelsea donne La
Ah.
leçon à Barcelone.
Ah, Chelsea donne la leçon à Barcelone.
Non, ba waa.
Alaaji Malick mi zoomé na ko de. Kii lu mu defoon ci lu baax yëpp mi ngi koy yàq.
Dañ leen a fete fete.
Non, parce que kii Chelsea nag danoo fay, ndax am naa ne boo xamante ni Barcelone dafa demoon, arbitre bi sàcc. Gis ay penalty di sëgg, loolu jamono di jot Drogba la ba Drogba naan ko disgrace, disgrace, ñu rouge ko. Di fayu
Tu déformes l'histoire.
Mais nag
Dem moom dañ leen a dóor ba paan seen kaw. Dama leen mujj yërëm nag.
Loolu ay penalty yu
Mais nag li may dund nii metti na de. Li may dund metti na torop. Wax li ngeen di wax ci lu nga xamante ni xamuma ko. Vraiment metti na ma nag.
Démb Barça Chelsea seetaanoo ci dara.
Dama xam sax ndax Berti Barça dina defar bu cuuraay.
Lamine Yamal dañoo mujj génne ko. Bu ko demal toog, gone nga.
Lewandowski ñu génne ko.
Lewandowski génn, ñu rouge seen capitaine.
Yéen ba xam nga équipe boo xamee ni match de poule moom mu jàppee ko final coupe du monde, mënoo si dara.
Ma ne ko metti na ma. Ngeen di wax lu ma xamul, metti na ma.
Final coupe du monde lañ doon joué dem, ñun dañ doon fore.
En tout.
Cas, on va faire benn info matin spécial sport, ndax vous allez vous voilà, comme ça ñu indi kii yaa mu toog mu présenter, parce que vraiment wax ci lu ma maîtriser wul moom, loolu daf may métti. Merci beaucoup Chérif. 8h29 jot na fii ci TFM. Encore une fois de plus, ñuy gërëm suñu mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy may vraiment doole, ñi toog seen kanamu poste téléviseur ak ñi nekk ci donc réseau yi à travers nos plateformes, duñu seetaan, duñu jox doole. Donc di leen remercier nag bu baax a baax. Léegi léegi nag ñu ñëw ci Focus Santé, mu nekk nag sujet bu am solo bu ñu leen indil tey.